Maa fi dellu sawaat di leen présenté seen émission Jeune Talent. Jeune Talent nag nekk émission ba nga xamante ne fépp ndaanaan nekk ci biir réew, man Sista Adja dinaa la seet. Ba tax na rek ma daaw naa di ñëw daal seet si benn ndaanaan. Xanaa nag damay jël sama micro rek jox ko mu nuyu mbokk internet bi toog di ko seetaan.
Waa Kumba Lamb TV, asalaamaaleykum waa Tëngéej, waa àdduna. Ah, tey nag góor gi Mboup waaw, kenn dootu ko présenté. Tey daal maa ngi Kumba Lamb TV, sunu Kumba Lamb, ndax ku ne Tëngéej ne Kumba Lamb. Waaw, maam Kumba Lamb moom kenn du ko wax waa Tëngéej, kenn du ko wax àdduna. Kon donc tey maa ngi ci émission Jeune Talent. Tey dara daal du yomb, tey du lawet.
Nee na tey dara du yomb, man Sista Adja tamit duma ko may dara. Waa góor gi, dama la bëgg a laaj. Maanaam yow musique bi nga dugg nii, lan moo la ci dugal?
Naa ni gis nga, damay faral di wax naan ku gëmmentu Yàlla moo ko nattoo ay nelaw. Yàlla moom moo ñu def lu ñu doon. Ndax man bu ma doon choisir tey, doomu yonent bi laay doon wala ma doon doomu Serigne Touba. Waaw, mais Yàlla moo ma def ma doon waykat, moo ma nattoo li ma doon. Waaw, ba may mu doon loo xamante ni c'est le sang. Waaw, dereeta ma tooñ daal. Looloo ma dugal ci musique, may way. Ma doon nag nit koo xamante ni Tëngéej umpale wuñul benn affaire. Maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax bépp jaar-jaar bu ñu soxla ci waykat rek suñu borom defal na ma ko. Maa ngi tàmbalee ci simb yi di way, ñu ni déet na, waaye Tëngéej demoon na ba mbappat bu góor gi mbub wayul, ñëpp a ngi may dégg Tëngéej gépp, mbappat bu góor gi mbub wayul du neex. Yàlla mu ñu tiim xam na ko. Nit daan na indi avance am, ma ni ko am naa beneen programme bu ma war a way ci bis boobu sax, mu jaral la nga puus sa bés, parce que mbappat bu góor gi mbub sàjjul nit du am nit, kenn du ñëw. Ndax nit ñi la leen daan indi doonul woon bëre rek, ndax dama ci daan créer ay ambiance, daan ci créer yoo xamante ni da daan tax mbër yi di sauver, da daan neex, am complicité bu nekkoon entre man ak mbër yi ak tëggkat yi. Parcours boobu yëpp ma def ko ba Yàlla dogal tey ma nekk ci musique. Waaw, di ci ba léegi nag maa ngi gérer suma base Tëngéej. Waaw, noonu la demee.
Ndax nee naa la yow saa bi ma toogee jàkkaarloo ak yow damay am envie di la poser ay question nga may tontu.
Maa ngi nii toog di la déglu.
Waaw, ba tax na rek yow góor bi nga duggee si musique bi, nan nga ko dundee ak say waajur?
Waajur maax ñoom, man sam papa Yàlla dafa dogal lenn. Waaw, moom fekkuma ko muy way, géwal la nag. Man géwal laa ci ndey, géwal ci baay. Waaw, sam papa nag moom ku ne xam na ni grande maître tailleur la. Waaw, tailleur bu mag la bu àdduna bi yëpp xam, Baay Mbuub ca Tëngéej, ku ne dégg na ko. Waaw, ma xamee ko nag liggéey vraiment, moom mu doon waajur bu xamante ni référence la. Waaw, ci wàllu daan dooleem, ci wàllu gérer njabootam. Waaw, wax dëgg Yàlla am mësuñu ma indil benn jafe-jafe nag lu dul di ma moytu loolu bon. Waaw, di ma jéem a teg toujours ci yoon wu baax. Na nga moytu àndandoo bu bon, na nga moytoo def lu bon. Ndeem Yàlla moo def nga bëgg ko, teg ko ci yoon. Wax dëgg Yàlla, conseil boobu laa mës a am ci ñoom. Tey juguñu ci di ma ñaanal, ndax man Yàlla def na leen lu ma am rek pour samay waajur la, lu ma ñafe pour ñoom la. Loolu depuis ba ma amee 15 ans ba léegi, lu ma am samay waajur laa koy jox. Doon naa doom boo xamante ni sonalu ma leen, ndax dama teel a fas jom. Ci fas jom boobu sax la ma way wuysee, ndax dama daan gàddu saaku mbiskit dugg biir Ndakaaru di ambulant, di ko jaay, di ko détaillé muy jeex, may dajale bénéfice yi. Suba ba ngoon dinaa jaay lu mat 10 saaku mbiskit bu nekk ma am ci bénéfice di 2000 francs. Boobu maa ngi am 15 ans. Boole kook nag ay way, fu ma ni tëll ci kër rek way, ñu jënd li ma yoroon yépp. Wax dëgg Yàlla, jaar-jaar boobu moo ma démontré que ma dem ba ne ay yow bàyyi, yow te nga bàyyi sa jaay mbiskit bii ngay def te dem way ji.
Ndax nee na liggéeyu ndey day toog ba tax na nag góor ma ñëwaat ak yow. Di la wax maanaam aar bi ngay def nii, est-ce que yaa ngi yëngu ci leneen loo xamante ne doonul ci aar?
Fasuma yem ci aar. Parce que dama doon nit koo xamante ni bañkat laa, laa mel, bëgguma ko ci. Defe naa booy aar fi dox fi dox boo xamante ni di nga ci mën a yem ne du ma def leneen. Boo ko defee rek dina bëri lu la manqué, loo xam ne di nga obligé dem di ko ñaani ji. Te man Yàlla bindeewu ma bindin boo xam ne damay tàllal nit loxo.
Man bëgg naa fu ma amee sama soxla làmb sama poos. Moo tax toujours sama aar dama koy booleeg leneen. Moo xam déjà li koy firndeel mooy fi ngeen ma fekk sama place la bu ma tijji. Toujours maa ngi xool leneen lu may yëngu, lu ma mën a def pour boole ko ak sama aar. Bu ma soxlawee clip ma gé làmb sama poos, su ma soxlawee son aussi tamit noonu. Te Yàlla mu ngi ma ciy suturaal, ma ciy gis avancement, di ci ñaax tamit sama mbokk artistes yëpp. Maa ngi gis Papis Konaté bu bërki démb di def benn interview di ko wax ne artistes yi mbas mi am dina leen yee pour ëllëg dinañ xool lu ñu investir. Bu yu mel nii amee loolu mën leen a yor. Man nag damaa bokk ci ñu jug démb. Waaw, wax dëgg Yàlla, lépp lu may def, lépp lu may am instant bi maa koy ñafel sama bopp. Ndax fii suñu Tëngéej bi umpalew la ni fii dimbali artiste moom daf fee faatu. Bu dul mbas mi am sax artiste daf fee sonn, waxuma la ak mbas mi fi am jamono ji nii. Waaw, moo tax man moom toujours dama yëngu ci leneen. Man moom yemuma ci aar rek, maa ngi wut aussi tamit lu ma am, ndax Yàlla dama nattoo ak njaboot yoo xamante ni fale ka ngay ñafe di wut loo leen mën di dundalee, doo leen mën a yoree ak loo mën a gérer sa bopp tamit ak say soxla yi sew sawaan. Noonu daal la demee.
Mais ba tey rek ma ñëwaat ak yow di la wax maanaam aar, est-ce que yaa ngi ciy santi sa bopp, yow yaa ngi ciy gis sa bopp yow Gorgui Mboup?
Gis sama bopp, ndax lu ma bëgg a way maa ngi koy way, ndax man artiste la boo xam ni du lu may am ci aara may dundal, man waya may dundal, ndax Yàlla dafa def ma bëgg ko ci sama xol. Man damaa bëgg a way. Waaw, il suffit que maa ngi way rek, maa ngi sant Yàlla. Mais buñ demee ci côté wàllu am-am, wàllu xaalis, wàllu ñu ci gis suñu bopp ci ñu ngi ciy am lu ne lu ni gàññ, non, bu ma nee la waaw damay waxuma lu am. Waaw, waxuma lu am. Donc fii Tëngéej jàppale bi dafa des. Fii Tëngéej moom gisuma fi autorité bu respecté artiste, gisuma ko fi. Ah, xanaa kenn, Mamadou Sy, moom de wax dëgg Yàlla mu ngi may jàppale moom. Ndem si Yàlla si ku mel ni Souleymane Guèye Cissé dem na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Fa la ñuy jëleetee nit ku mel noonu. Sama premier album moo ma ko produire. Wax dëgg Yàlla, bu ñu xamee Gorgui Mboup ci monde bi yëpp moom moo tax. Mais bu weesoo Souleymane Guèye Cissé mi nga xam ni dem na bu yàggul, Yàlla na ko Yàlla yërëm, amuñu benn autorité boo xamante ni fii nii jox na cër artiste. Tàmbalee ko ci maire yi, muy maire ville, maire yëpp laa la wax. Amul benn maire bu ciy def sur le plan culture, bu ciy def yëngu-yëngu bi gën a ndaw. C'est honte. Tëngéej moom wax dëgg Yàlla war nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Te it ñu ngi ciy waxtaan, ndax fii benn bopp la. Ñun jeunes yi chaque jour ñu ngi toog, ñu ngi waxtaan, te ñu ngi trouver solution chaque jour naka la fi loolu di dañee. Te li ko fiy dindi incha allahu rabbi du ñàkk si kanam dinañ ci gën a waxtaan incha allahu rabbi.
Dama am loo xamante ne dama ko jàngat daal ci Tëngéej. Foo toog xale yi naan Gorgui Mboup, Gorgui Mboup, Gorgui Mboup. Ba tax na nag man Sista Adja ma ne la yow Gorgui Mboup fan nga toj?
Dafa def li am solo. Man li ma am Tëngéej menn man maa ko am.
Muy naka si naka?
Du ma ni mennum man sax ak Ndey Fëri Jeng ñoo fi am lenn. Fu ne làngal nañ ñu ko ci mbedd mi. Man dama jaxasoog waa Tëngéej. Du damay jékki-jékki woote soirée sample wala camp sapeur ñu fekk ma fa. Déet, dama wàcc ci terrain bi, dama yàgg ak ñoom ci terrain bi. Wax naa la ko ci njëlbeen bi ne la fii dama fee way simb, way fi mbappat, way fi lu ne. Xew yi boo xewee bokk naa ci ñi fi njëkk a def jàkkaarloo Sénégal laay wax, waxuma Tëngéej rek de, mais Sénégal bokk naa ci artistes yi fi njëkk a def jàkkaarloo. Nit xew la nga indil ko orchestre, bi ma koy def boobu xewagul comme ni mu xewee tey jii nii. Te ba suñu jonn Yàlla tey ku am xew bëgg mu neex Gorgui Mboup ngay jëli ji. May xam nga may jaxasoog nit ñi. Donc wàcc sama bopp tamit, ndax man fu ma jëm ci Tëngéej samay tànk laay jël di dox di bégganteeg nit ñi. Ajuma sama bopp benn yoon. Chaque jour maa ngi fexe nu ma gën a suufee rek. Jàpp naa ni man maay ki gën a suufee ci Tëngéej. Waaw, kon buñ nee Gorgui Mboup, Gorgui Mboup rek c'est normal, parce que lu ma leen ji la, te it lu ma jëflanteeg ñoom la. Donc noonu la demee.
Na man ba tey damaa bëgg a yëngu te yëngooguma Gorgui Mboup. Damaa bëgg nag nga may ma benn acapella bu neex a neex a neex, ah sa fan si toog di la seetaan. Dëgg neexul. Waaw.
Malik yaay kennu diine singaar yow lañu wóoloo li Maodo taalif Li si téere xajul ci gaal, nangu leen ko. Safeetu arambongo arambongo soxna ngu njaay faama. Papa Malick Sy la ñuy jooy te noppeegu ñoo. Caatu Serigne Babacar Sy Malick ba dem na. Serigne Babacar Sy Malick moo ni woon kii laa gën a fonk, ndaxte sama sopp ki ma gën a fonk laa ko duppee. Ay waay, waaju baax ja dem na. Papa Malick Sy ay Serigne Mamadou Sy, ay waay Serigne Ousmane Ndiaye ba dem na. Li Maodo taa li si téere xajul ci gaal, nangu leen ko. Boo gisee li tax ma way lii?
Ah, neex na.
Sénégal dañoo ñàkk koo xamante ni ku sori ci xolu ñëpp la. Pape Malick Sy doonoon ku ma sopp. Man taalibe Serigne Touba laa, waaye dama koo sopp, dama koo bëgg, Yàlla xam na ko, ndax dal na, teey na, lépp lu mu wax lu am fulla la, lu am ci lu am fulla rek nga koy dégg. Doonoon kilifa goo xamante ni muy murit, muy tiijaan, muy chrétien, ñépp ko bëgg, ndax teeyam, ndax sellam, ndax mbaaxam, ndax disponibilité am.
Ci seen bopp murit yi gis nañ seen bopp, xaadir yi, laayeen yi, ñaseen yi, bàyyiwuma kenn. Pape Malick, Pape Malick ñëpp la. Man it maa ngi koy jaale képp nga xam ne taalibe Cheikh la, Yàlla yërëm ko fu mu dem, gënal ko fu mu jógee. Góor gi, ma ñëwaat di la wax yow ci sa carrière muy wàllu musique bi, est-ce que mës nga si dund li nga xamante ne lu la metti la?
Laay fanaan, waaw, ndax Tëngéej bi fii boo fi nekkee ci dund lu la metti ci aar ngay dëkk, ndax da ngay dafa doon dëkk boo xamante ni nit ñi ci boppam, mais benn conseil bi rek la ñu am lu lay jox Tëngéej muy lu ma jaaxal, du ma di lu ma metti nag. Nit ñi ci boppam conseil bi ñu lay jox mooy góor gi boobu génneel Tëngéej, doo fi réussir, génneel Tëngéej, Tëngéej day suul ndaanaan. Nit ñee la koy wax. Nga dajeeg nit ne ko invité naa la sama soirée, dajeeg nit ne ko invité naa la sama soirée, mu ne la man du ma dem ci yooyu. Suba nga dem soirée Kéba fekk ko fa. Loolu neexul ci xol, dafa metti ci xol. Say am di jàmm te ñoo xam ne da nga jaar ak ñoom fu ne, da nga leen di fekk soirée Kéba ñuy baatare di def lu nekk, te dan daan ñëw say mbappat la la fa Yàlla di wërsëgale, nga leen ciy jox as tuut, di leen ko sédd, di ko bokk ak ñoom, te Yàlla wërsëgal leen. Dan lay romb di dem di baatare ji Waali, di baatare ji Kéba. Donte nag Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Max Kéba ay xarit lan, max Waali ay xarit lan, mais man dëgg dama koy wax. Du question nag affaire de jalousie la, du question, mais loolu dafa jëmalewul réew kanam.
Wax na rek góor, est-ce que yow yaa ngi rêvé ëllëg nga mel ni ay ñoom Wally Seck, xam nga, ak Papa Gorgui Ndiaye ak ñeneen ñi nga xamante ne fii maanaam ay ndaanaan lañ? Est-ce que yow toog nga ne man góor gi Mboup ëllëg bëgg naa mel?
Man nag Yàlla dafa dogal leen na man dama gëm Yàlla suñu borom. Man nu ma Yàlla def rek noonu la. Bu ma weesoo fi Wally yegg ak noonu la, parce que nit toujours da nga war a doylu ci sa àdduna balaa dara. Man toujours je me dis que art dunduma ko pour ñàkk, dunduma ko it pour am. Waaw, dama koy dund mu doon loo xam ne sunu borom moo def ma bëgg ko. Man le temps que maa ngi way rek, sama xol bi lu muy mel maax Yàlla rek ko xam. Dama ko bëgg li may def, dama ko bëgg ci sama xol. Yàlla mi ñu tiim xam na ko, awma ci benn xolu ki ñaan nag. Bañ na ko ba man sama soirée mooy seule soirée boo xamante ni ku ñëw ma bokk ak yow li ma am. Waykat bu ñëw, muy bu ndaw baak muy bu mag ba nag, ku ñëw ma yéegal la, may la xaalis, jox la micro bi, wane la public bi. Sama xarit, sama papa, sama lépp, Ousmane Ndiaye, kooku dama koy gërëm, dama koy gërëmal waa Dar Salaam, ndax waa Dar Salaam chaque jour ñu ngi koy gërëm. Waaw, ndax taxawaay bu mu fi am. Waaw, Ousmane Ndiaye kooku amul moroom. Waaw, maam Bukari Samb it maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, fàttewuma ko benn yoon. Ousmane Ndiaye sama papa ju baax jooju, Yàlla na yàgg ci sunu kanam, Yàlla mu tàggoog teraanga, ku baax a ngi noonu. Mamadou Sy nag Yàlla moo ñu boole, muy sama xarit, doon koo xamante ni vraiment mu ngi liggéey liggéey bu am solo Tëngéej, jaxasoo na ak jeunes yi lool, te incha allah dinañ ko jàppale te amuñu dara luñ ciy seet. Waaw, ndax moo ñu ko ji.
Te it taxawaay boobu la am ci Tëngéej. Di gërëm it sama soxna. Sama soxna maa ngi koy gërëm, ku ko gërëm laa, ndax jàppale na ma te muñal na ma. Ndax dafa mett day nga nit ki nga nekk ak moom mu metti loolu ngay muñ, di ko encourager, di ko may courage, loolu yombul. Te wax dëgg Yàlla am naa ko ci moom, mu may jàppale, di ma soutenir. Waaw, lu mu bien vrai que jamono ji mbas mi fekk ko fi, da ko fekk mu bol mu nekk France, mais teewul mu ngi def lu mu mën ci jëkkëram. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Man nam ma daray jigéen, ndax sama soxna wax dëgg Yàlla jàppale na ma torop, suturaal ma, muñal na ma, sëyal na ma. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ma ak moom ñu yàgg lool ma ak moom. Di ñaanal nag waa Tëngéej gépp jàmm, di ñaanal Souleymane Gueye Cissé suuf oyof ci kawam. Juguma ci di ko ñaanal, du ma julli mukk te ñaanalu ma ko. Waaw, ndax lépp lu ma mel moom la. Di gërëm samay xarit ku ci mel ni As Diallo, Mouhamed Samb, maa ngi gërëm Badou Mbuub sama rak, moom mooy sama manager, mox As Diallo. Maa ngi gërëm ñëpp, képp ku nekk ci entourage góor gi Mbuub, Mapot Cissé, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen ziar. Gis ngeen Xaadim Mbuub mi ngeen fi fekk tey, bi nga xamante ni moom mooy ànd ak ñoom Baakan Sekk di waye ak yëpp. Moom day jóge ba Kaolack di ñëw di ma seet si, gis ngeen fi ngeen ko fekk. Waaw, Xaadim tamit moom sama xarit la, maa ngi koy sant di ko gërëm, di bégge ñëpp. Waaw, bu ñuy gërëm fii la ñuy fanaan, mais maa ngi bégge ñëpp, maa ngi bégge ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di leen ñaanal yal na seen jàmm yàgg. Jaa ngeen jëf.
Ñun tamit kontaan nañ ci yow, ba tax dalal bi ñu dalal tamit, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci. Yàlla mi fay, Yàlla la Yàlla fay. Aar bi nga xam ne bëgg nga ko te gëm nga ko tamit, Yàlla na yóbbu fu sori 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 ak fu kawe sa njort ci barke Yonent bi. Ba tax na rek man tamit damay remercier ki nga xamante ne moo ma habillé, muy Lamine Création ci Bargny. Moo ma def nii, moo tax ma doon jongoma, rawatina bopp bi ku ci jaar muy ñaañi siin di sama rakk, sama xarit. Bu ma taxee nag, bu ma rafetee ba tax nag nit ñi mën maa toog seetaan tamit, damay nuyu sama technicien yi muy Mara ak Abdourahmane. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu wanale, Yàlla nañu Yàlla wanale waat ci barke Yonent bi.
Amiin, amiin.
Di nuyu sama petite sœur Mame Fatou, moom tamit, ah macha Allah. Di nuyu sama DG, waa groupe Coumba Lamp TV, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Xam naa nag ñuy dig daje rek beneen yoon, incha Allah, ak beneen numéro. Wasalaam.
Merci.